Mbokku internet Thiès Info, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak tout le plaisir depuis la capitale sénégalaise, Ndakaaru Ndiaye Diop. Ngeen ànd seeg seen mbokk Ahmadou Bamba Ly fii ci Ndakaaru Ndiaye Jal Diop. Tey nag ñu fas yéene amal benn waxtaan boo xam ne ak seen soxna su jigéen boo xam ne rek agression bi nga xam ne moo am fii ci Ndakaaru daf ko dal. Yàlla dogal nag mu daal di ci mucc. Soxna soosu moom la ñu fas yéene waxtaanal. Soxna ci, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, tur bi nan la?
Man Aminata.
Aminata, fan nga dëkk?
Pikine.
Pikine.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu dellu si tuuti ci mbir mi ni mu demee, nan lañ la agressé ba Yàlla def tey nga mucc ci?
Waaw, agressé bi dama demoon jëndi reer. Waaw, toogoon naa fa nag ba ay 3 heures, toog di waxtaan, di connecté wu. Léegi ma xiif, ma ne xaaral ma yëg ci kaw tali ba jëndi li may reer, li ma reer. Ci laa jëndi, ñëwaat di dugg sama kër, foofu la ma fekk agressé ma. Yëguma ko, ginnaaw la ma féete, daa ñu rek xoj ma. Waaw, xoj ma ba sama tànk yi jóg. Yàlla dimbali ma nag ba ma dindi kii bi, loxo yi. Maa ngi moom ñuy xeex, xeex nañ fa lu yàgg, muy doog a jël sama portable daw dem yoonam.
Fan la amee exactement?
Fii Pikine.
Fan ci Pikine?
Tali bu mag.
Tali bu mag.
Waaw.
Nga neen da nga doon jëndi reer?
Dama jëndi woon reer, ñëwaat pour dugg sama kër tëdd. Foofu la ma fekk ci buntu kër gi.
Nan la la dikkee? Daf la bett?
Waaw, daf ma bett woon parce que man gisuma ko. Ba may dugg sax gisuma foofu sax nit. Waaw, nu mu ñëwee ci man daal jaaxal na ma trop. Man après ba mu duggee loxoom di ma xoj, pour man nitu guddi la sax, parce que dama tiit. Waaw, Yàlla dimbale ma nag ba ma dindi loxo yi, maa ngi moom ñu xeex fa lu yàgg, muy doog a jël portable bi dem.
Lan ak lan la jël ci yow?
Portable la jël ak sama 20 000 ak sama seenu xaalis, waaw.
Bi mu la bettee xoj la, lan nga yëg moment boobu?
Dama tiit, dama tiit. Xalaatoon naa ci lu ne, man yaakaaruma woon sax naa ci mucc. Waaw, yaakaaruma woon sax naa ci mucc.
Lu mel noonu mu ngi lay door a dal?
Waaw, mu ngi may doog a dal, mu ngi may doog a dal.
Na expliqué ma tuuti xeex bi, nan la demee, nan ngeen xeexee yéen ñaar ak nan la demee entre, ndax góor di jigéen juy xeex ak góor nga mucc ci loolu, nan la demee, na xeex bi naka la demee?
Loolu daal mbiru Yàlla kese la, parce que man mi sax jaaxal na ma xeex bi, maa ngi moom jaaxal na ma trop trop trop. Yàlla rek moo ma dimbali ba ma dindi loxo bi. Waaw, dindi loxo bi, maa ngi moom ñuy xeex, parce que daa waxoon day jël portable, ma sëgg pour jël portable, mu xojaan ma, mu fekk ma fu ma sëgg noonu, xoj ma maag kii bi yëpp ci suuf, muy doog a jël portable pour daw. Ci laa padd tànk bi nag, mu daanu, ma sànni portable, mu ne day dem jëliwaat portable bi, ma jóg njëkk ko ci portable, mu xojaan ma, man ci laa yuuxu, nit ñi ñëw, waaw.
Xanaa dafa màndi woon?
Waaw, daa màndi woon.
Yorutoon beneen ngànnaay? Dafa yoroon ngànnaay, ay paaka, lu ci mel ni paaka wala lan?
Déedéet, yoru woon ngànnaay, parce que bu yoroon ngànnaay, nu mu ñëwee ci man nag daf may rey. Yoru woon ngànnaay, yoru woon dara.
Yan kàddu ngeen jokkalante yéen ñaar si xeex bi?
Déedéet, waxuñu dara. Man dama ne ko bàyyi ma, parce que xàmmewu ma ko. Après ba mu dawee ci laa gis kanam bi. Xamante wuñu dara. Man bu ñëwee rek na ma jox ma, dinaa ko jox mu dem, waaye wax ma dara. Moom dama jékki-jékki gis loxo bu dugg sama suufu baat bi rek, mu yëkkati. Yàlla rek moo ma suturaal, dimbali ma ba mu dindi loxoom, waaw.
Lu mel noonu mu ngi lay door a dal?
Mu ngi may doog a dal, te yaakaaruma woon dina ma dal fii sama biir koñ, ndax sama buntu kër laa doon laa toogoon. Ma xiif, ma ne damay jënd li ma lekk, ma dem ñëwaat pour dugg sama kër, foofu la ma agressé.
Ban heure la?
Ay 2 heures yooyu, waaye maa ngi moom dem nañu ba ay 3 heures.
2 heures du matin?
Waaw, ay 2 heures.
Ngeen di xeex yéen ñaar ba?
Xeex nañu lu yàgg ba pare ak nit ñi ni ñu ko doon dàkk jóge yooyu ñu koy wër, dem na ba 3 heures daal presque, waaw.
Xanaa sécurité bi dafa xaw a nekk problème seen koñ?
Déedéet, am na sécurité de, xam na xëy na ndogal Yàlla la rek, waaw.
Léegi li ma bëggoon xam moom, naka lañ ko téyee? Parce que 2 heures ba 3 heures, naka lañ ko téyee? Ndax nit ñi dañ faa bariwutoon wala?
C'est waaw, man ba may agressé kenn nekk fa, yuuxu yee génne nit ñi. Ba muy daw nag am na ñu ko topp, waaw, parce que sorante wuñu, xam naa ko, xàmme naa ko.
Nan nga def ba xàmmee ko?
Waaw, si biir xeex bi laa ko xàmmee. Moom bu xamoon ne xam naa ko dina ma gaañ, bu yoroon luy gaañ wala mu def le tout ba rey ma, ndax ñoom du ñu bëgg ku leen di xàmme, waaw.
Mais jóge nga ci, Yàlla muccal na ko. Moom anamu?
Moom mu ngi si prison bi.
Dañ ko téye?
Waaw, téye nañ ko.
Woo nañ la boobu ba léegi?
Wooguñ.
Waxaguñ la dara?
Déedéet, waxaguñ ma dara.
À part loolu, yaa ngi wax sànq ne sécurité am na seen koñ, mais fan yi dañuy gis ñu ñuy rey dafa bari. Lan nga xalaat ci loolu?
Waaw, rey du bëri na moom, nit ñi daw nañu fu ne, waaye nag ndogalu Yàlla la rek xëy na. Waaw, bëri na de, bëri na moom.
Da ngeen a tiit seen wàllu sécurité yéen?
Ah.
Da ngeen a tiit seen wàllu sécurité?
Ah waaw, tiit nañu, waaye am na sécurité moom, am na sécurité. Xëy na nit tamit lépp loo mun a dal rek, ndogalu Yàlla lay doon, waaw.
Tey mucc nga, mais booy toog di ko xalaat, lan lay def ci yow?
Waaw, su ma toogee man kese dama koy xalaat parce que damay tiit. Fan yooyu yëpp du ma nekk, fan yooyu yëpp mënu ma fexe ba nekk ñetti 3 jours mënu ma fexe. Su ma nelawee moom laay gis, loxoom bi du mu ñëwee ak man noonu rek, loolu rek laay gis.
Nga ne daf laa njatt ba.
Waaw, daf ma xoj ba sama tànk yi jug, waaw.
Mais ku man du am kàttan de xanaa.
Waaw, bu amoon kàttan kay du ma ko mën a def li ma ko def, parce que du ma mën a xeex ak moom, parce que góor ak jigéen du ñu benn, waaw.
Léegi bi nga yuuxoo, nit ñi ñëw.
Waaw, ba ma yuuxoo ba nit ñi ñëw, moom ci la daw, ci la jël portable bi daw dem. Am na ñu ko doon dàkk ji waaye da leen a sori.
Ñi ko doon dàq ji ñoo ko mujj jàpp?
Non, man maa ko mujjee plainte, yóbbul ko plainte bi seen.
Ah, da nga ko xàmmee?
Waaw, dama ko xàmmee.
Nga def Nan bi nga ko xàmmee, nan nga def?
Ah, ba mu ko xàmmee dama ne ko: "Jox ma sama yëf, diw, jox ma sama yëf. Est-ce que xam nga ki nga agressé?" Faale wu ma, man ko: "Man la diw, jox ma sama yëf." Mu continuer di daw. Man ci laa dem seen kër, laajte ko, ñu wër ko ci biir kër gi, gisuñu ko. Kooku ne ma tëdd seegul. Man ko: Man la diw def lii, man laa agressé, moo tax ma ñëw fi di ko wër, parce que dama xam ne kër gi ak fii dara xaju fi, moo tax ma ñëw di leen leeral.
Kon bi mu la agressé ci guddi gi, ci nga dem seen kër?
Waaw, sorante wuñu, ci laa dem seen kër.
Ba nga demee, lan la la waa kër gi wax? Ndax gëm nañ li nga wax wala?
Waaw, gëm nañ ko parce que xam nañ da koy def.
Kon c'est pas la première fois mu koy def.
Waaw, da doon day agressé, waaye ñun koñ bi kenn xamu ko woon parce que xamee wuñ ko woon loolu. Seen kër moo wax dëgg fa Yàlla gis ñu fa kenn ku bon, man sax foogeewu ma ko woon.
Léegi nga xëy dem police, def na.
Waaw, ma plainte ko, yóbbul ko plainte bi.
Après?
Waaw, mu dem wuyu ji, ñu jàpp ko.
Dafa dem wuyu ji rek ñu jàpp.
Waaw, xëy na am na ay dossier am yu fa nekk.
Fi ngeen doon xeexee lëndëm na wala am na làmp, leer na? Nan nga def laa bëgg a xam ba xàmmee ne diw la.
Waaw, fi ñu dem xeex moom ci buntu kër gi noonu amul làmp, ci biir kër gi noonu amul làmp. Waaw, xeex bi moo yàgg ak ba mu jëlee portable, ma daw taxaw si wetu bitig bi, ci laa ko xàmmee. Foofu am na làmp, foofu laa ko xàmmee, ci laa xàmmee kanam bi.
Ci nga xàmmee kanam.
Waaw.
Te affaire sécurité daal nekk na lu doy waar. Ah, lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne tey dañu leen di agressé, ah, ñii ñu leen di violé, ah, ñii sax ñu leen di rey? Lan ban message ngay lancé ci loolu?
Waaw, nañu moytu rek parce que jigéen bu ne bu doon sagom loolu du ko dal, kenn du ko agressé, kenn du ko violé, wante nan dogalu Yàlla. Ñun bu doon suñu sañ-sañ kenn duñu agressé, kenn duñu violé, wante mënuñu si dara, ah.
Mais fan nga nekk dox 2 heures, 2 heures dafa guddi, soxna si, ah?
3 heures, 2 heures, 3 heures, waaw, dafa guddi. Du ma dem fenn nag, suñ bunt kër rek laa toog di connecté wu ma ak sama xarit bi, foofu la ñuy toog di connecté wu.
Après nga jógee fa?
Jënd li ma lekk pour duggaat, mu fekk ma fa suñu buntu kër.
Ci diggante boobu daal la xewee?
Waaw, ci diggante boobu rek la xewee. Dama jënd li ma lekk, wàccaat rek di duggaat suñu biir kër noonu, ci buntu kër gi noonu juste la ma fekk. Waaw, li ma jëndi woon sax mujjeewu ma ko lekk.
Yaa ngi wax ne affaire daf la jàpp boo koy xalaat.
Waaw, su ma koy xalaat moom damay tiit, du ma nekk, waaw.
Lan ngay tàggatoo, lan ngay wax ci wàllu sécurité bi?
Waaw, ñu suñ ko mënee yokk sécurité daal, buñ ko mënee yokk bëgg nañ, waaye du question manque de sécurité, am na sécurité, wante tamit bu ñu mënee yokk sécurité bi tamit bëgg nañ.
Bu ñu ko mënee yokk.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Voilà, mbokku internet Thiès Info, gis ngeen nag li nga xam ne moom moo xew fii ci Pikine. Nga xam ne rek soxna si nga xam ne dañ ko daal di agressé, waaye nag ki ko xam ne moom moo def mbir mi mujj nañ ko teg loxo. Mu nekk nag loo xam ne vraiment lu doy waar la. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne noonee la ko soxna si waxee ci diggante bi ñu ko agressé, waaye nag Yàlla suñu borom def mu daal di mucc ci mbir mu ni mel. Loolu rek dafay soulever waat question de sécurité bi nga xam ne tout un chacun, kenn ku nekk mu ngi ciy wax. Mu nekk loo xam ne véritablement ñu bari am nañ ci ak njaaxle, ñi am ci lu leen naqari. Donc ñuy gën a ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu kaaraange, ñu gën a taxawaat ci askan wi, mais également ñu gën a conscientiser, également gën a sensibiliser la jeunesse, kenn ku nekk xam fi ngay teg sa tànk, parce que léegi agression bi dafa bari, rey gi dafa bari. Ñu jël la, ah, nga génn dugg, jóge sa biir kër, dugg ci bitik, ñu dab la ci diggante bi, agressé la. Mu nekk véritablement lu doy waar, lu metti loo xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Loolu nag xëy na Laaj ñu gën ci taxawaat, gën a renforcer waat sécurité bi, mais également sécurité de proximité bi nga xam ne xëy na buñ ko defee ci yenn quartiers yi, dina nekk loo xam ne véritablement dina mun a andi kaaraange ci dëkk bi. Lu ci mën di am daal mooy askan wi fi mu ne nii moom, képp koo xam ne rek wax nga ko wala waxu ko sax, mu ngi jooytu wàllu sécurité, rawatina nag fii nga xam ne nag moo di Ndakaaru, rawatina fii nga xam ne également moo di ci banlieue bi nga xam ne nag banlieue bi véritablement jeunes yi bari nañ fii. Xëy na am na ay rëq-rëq yu bari am na fi jëm ci wàllu emploi ak nangam yu demee noonu, tax ndaw ñi daanaka fi mu ne nii kenn ku nekk ñu si bëri xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, te it ku ñu bëggee dara dañ koy wuti ci mbedd mi. Loolu nag nekkul benn raison tax nit ki war a def agression ba di sàkku yenn nit ñi wala sax ñu leen di rey. Lu ci mën di am nii lañ leen andiloon fii ci Pikine, ci fi nga xam ne rek mooy la capitale sénégalaise. Ngeen ànd seeg seen mbokk Ahmadou Bamba Ly. Ñu jaajëfal leen ci ànd beeg seen programme bu thiesinfo.com. Laata loolu également, ñu wax leen rek ngeen di wëy tamit di abonné si seen site thiesinfo.com, ndax lépp loo xam ne actualité la ci biir réew mi wala ci bitim réew, dinañ leen ko fas yéene andil, toptal leen ko ba lépp loo xam ne rek yittewoo ngeen ko, yéen internaute Thiès Info, ñu daal di leen koy jagleel ba ngeen mën ci gis seen bopp. Mbokk yi, jox leen rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.